Nu ñëw ci beneen taxaw poñ boo xam ne war nañ cee am ab taxaw seetlu, mooy lii ñuy wax parrainage. Muy bala ñoo wote, parti bu ci bëgg a bokk da ngaa war a am nangami nit yoo ne ni parrainé nañ la, nga soog a mën a bokk. Loolu nag amatul sa raison d'être, parrainage amatul. Yàlla wane na ci baatinam dëgg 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 ci parrainage bi. Benn mooy lu toll ni régime bi fi nekk ak li ci nekk ci ñu yàgg a wote ak xam ne ñuy wotee, Yàlla lëndëmal seen xel yi bañ def erreur yi ñu def. Benn bi mooy ëppal nañu benn nit, beneen bi mooy respecté wuñu li nga xam ne mooy góor jigéen, góor jigéen. Loolu ku la ko waxoon lu jiitu ñu koy def, di nga ci attan teg daal teg ay millions ni loolu mënut a am. Yàlla bu lay lëndëmal bul xam nu muy jaare. Fii li ma wax mooy sa raison d'être nekkatul. Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar tey li ñu waroon def mooy 15 parti yi dàq yépp ni leen parrainage moo tax dàq nañ leen, matalu leen, ñépp la ñu waroon a delloo siwaat, bàyyi parrainage, reye ko. Parrainage moom amatul sa raison d'être, parce que ginnaaw nangu nañ Benno Bokk Yaakaar liste nationale muy bokk, Yewwi Askan Wi di bokk ci biir Dakar. Loolu kon mooy maanaam parrainage amatul sens, sa raison d'être amatul, ndax violé nañ loi boobu. Loolu nag ñoo ko bind teg, ñun xamuñu ko, loi bi ñëpp a ko génne. Boo ëppalee benn nit, waxuñu boo ëppalee genn wàllu nit, bu ñu noon boo ëppalee 10 nit wala 15, waaye benn nit dong bu ci ëppee amoo droit bokk. Loolu yëpp dañ ko bind teg fi. Ñu ni Benno Bokk Yaakaar ëppal na benn nit, Yewwi Askan Wi ñu ni respecté wul góor jigéen, góor jigéen ci ni ko war a toftalee ci biir Ndakaaru. Kon ñaari liste yi buñ ko reyewul, keneen kuñ ko def dañoo violé loi boo xamante ni bi Sénégal bi yépp lañ ko teg, parti yi ci bokk yépp la ñu waroon boolewaat mu jeex. Parrainage moom amatul sens moom. Bu fekkee nag ci nit kuy raisonné laa wax, kuy raisonné normal, waxuma nag ci politique politicien ak ñi dugg ci débat yeeg tey di lay fi el article nangam nangam interprétation du waaw, loolu daal waxuma ko. Xëy na boo gisee lu mel ni Aar Sénégal kenn defu ko loolu, kenn génnewu ko ci. Ñeneen ñi nga xam ne yeneen parti la ñu génne leen ci, parce que Aar Sénégal bu dul parti bu mag itam, bu dul coalition bu mag itam, ña ci nekk ay ponkal lañ. Diggante Thierno Alassane Sall ak ña mu àndal ñëpp xam nañ ñi ay tête lañ, ay tête moo fa nekk. Moo tax nde bu ñu leen mënoon a génne xëy na kon génne leen. Loolu laa ciy jàngate man, nañu génnee ñeneen ña, waaye nag am na ñoo xam bu ñu leen génnee xëy na mën naa am ci lay gën a woyof, waaye am na ñoo xam nag génne leen du yombe noonu, ah du yombe noonu waaw. Kon li ma wax foofu rek mooy ci jàngat ak ci analyse, mooy dégg naa sama wëllëre Maître Amadou Sall di borom xam-xam bu mag, di avocat, di wëllëre, ndax noo ko xamee woon, ñu nu xamee woon ci kër Soxna Bintu Mbàkke mu seen daan xariloo bu yàgg ci jamono yàggee daan nu fa fekk, ci la nu xamalee woon, muy suñu wëllëre di borom xam-xam di avocat bu mag, Maître Amadou Sall. Dégg naa ñu laaj ko mu wax ni lii Conseil constitutionnel def muy juróom-ñaari sage yi kenn waru cee teg baat, ndax ñoom dañoo interpréter, te li yoon wax mooy bu ñu interpréter ñoom juróom-ñaari sage yi muy attekat yu mag yooyu juróom-ñaari ba noppi kenn warutu cee teg baat. Waaw, xanaa bu ñuy interpréter boog ci lu am vide juridique wala lu lëndëm la ñuy interpréter, loo xam ne kenn xamul, loi bi waxu ci dara, lu loi bi waxul dara wala la mu wax lëndëm, xanaa loolu la ñuy interpréter. Waaye loo xam ne loi bi wax na ci leer nañ, boo ëppalee benn nit amoo bokk, boo respecté wul góor jigéen waroo bokk, loolu est-ce que laaj na interprétation? D'accord, bu interprétation da nga ak it interprétation bu dee loolu ñi nga xam ñi ngi tiit sax naan est-ce que interprétation boobu constitutionnel def, ndax bu ëllëgee mbirum troisième mandat bu ko neexee du interpréter daal di nangam, déedéet, bokkuñu de. Dina ma indi ci leeral tuuti foofu. Juróom-ñaari sages yi muy juróom-ñaari attekat yu mag yooyu nekk conseil constitutionnel, am nañ fi seen 80 moroom yu mel ni moom yoo xam ne dàq ñu leen a jàng wala ñu dàq leen a jàng. Dañ leen a tànn nag fal leen, waaye am na fi 80, bu dee 100 am na fi 80% yoo xam ne xam-xam bañ yoroon moom la ñoo yor. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci fonction, ñi ngi liggéey, am na ñoo xam ne retraité nañ. Ay sages yoo xam ni dañoo nekkul ci conseil constitutionnel waaye sont des sages, te léeg-léeg nga toog ci kenn mu waxal mu leeral la ni la ah nangam nangam. Kon bu ñu nee sage rek mooy nañ ni sage ya ñu tànn yóbbu leen fa, mais am na yeneen sage yoo xam ni ñi ngi toog seen kër retraité nañ, ak sage yoo xam ne ñi ngi ci en fonction. Kon nag li ma bëggoon wax foofu mooy Li ñuy xalaat naan du piège ngir troisième mandat, maanaam troisième mandat moom daa amul droit dem ci Conseil constitutionnel, ndax kii fi nekk nii moo indiwaat référendum ne ñaari mandat kenn du ko weesu. Yemu ca de, lu ñu bind la, waaye mu ni man ci sama bopp dama xamul lan moo waral coow li, ndax man wax na ni def naa benn, su ma defaatee benn bi te falaay yem, mënatumaa dem. Bande bi bu ñu ci wax, bu ñuy wax rek ñu teg ko fii, nit ñi ñëpp am nañ ko, mi ngi circulé ci WhatsApp yi yëpp, nit ñi am nañ ko ci réseaux sociaux yi. Macky Sall ci boppam, waxuma li loi bi wax nga xam moom bañ koo bind ba noppi, waaye moom ci boppam moo jël kàddoom ni moom lu tax nit ñi di indi coow ci loolu. Man nag loolu sax jaaxal na ma, loolu tax daawuma ci wax. Moo tax bu ma gisee débat ci télévision bi ñuy wax troisième mandat, ndey mbill gi ci boppam moom toog na nee na moom it jaaxal na ko lu tax ñu ciy wax. Li ko war na ko jaaxal, ndaxte loo xam ne yow wax nga ni même bu fekkoon ni da nga wax, mais li am solo mooy loi bi moo leen munta nekk, munta nekk. Te it loolu li ma ciy leer rek tënk ko muy mbirum troisième mandat, man du ma ci sori, mooy réew mi bu fekkoon ne am na ku ci jéem a jàpp ngir loolu am, bu dee àttekat la wala ku nekk ci wàllu kaaraange gi la, na ko xam ne bu dee Sénégalais yi 100 lañ, ñooñu 20% dong lañ ciy doon, te ab peuple kenn du jàkkaarloog moom, peuple kenn du jàkkaarloog moom. Te Yàlla léeg-léeg dina waxoon naa leen ko fi ci benn waxtaan ni leen Yàlla nee na tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. Yàlla nee na nguur gi ku ko neex la koy jox, waaye néewul ku ko neex laay koy jël ci moom, déedéet. Même bi mu koy jël, xam nga lu mu wax? Tanzi'u. Xam nga tu'ti mënoon na ni tu'til mulka man tashaa wa ta'xudul mulka mimman tashaa. Ta'xudu, maanaam jeu de mots yooyu, tu'ti wa ta'xudu, waxul loolu. Tu'ti wa tanzi'u, maanaam dama koy foqar ci. Loolu nag Yàlla léeg-léeg boo gisee mu di ko def injustice, Yàlla dina ba tax mu foqar ci ak nguur. Te loolu xew na ci àdduna bi, xew na ci Afrique ba tey. Yàlla nee na nguur gi de ku ma neex laa koy jox, waaye ci ku ma neex laa koy foqar cee. Foqar ci la wat, ci laa koy nangoo, ci laa koy roccee. Néewul dama koy jëlaat, dama néewul jox naa la ko dama koy jëlaat, déet, foqar ci la wax nguur. Foqar ci nag dafa am muy tekki. Loolu yëpp nag li ko war injustice mën na ko indi, ndax su loolu laa di wax ci commencement bi, Yàlla buy sanctionné noonu lay sanctionné. Xam nga li lëndëmal xeli coalition yii ba tax ñu def lii te xel mënu ko xalaat ba mu indi coow lii ba parrainage moom amatul sens, moom amatul valeur, amatul sens. Loolu rek war nañu xam ne Yàlla sunu borom xarañam foo ko takk wees na ko. Kon moo tax ma leen mbirum troisième mandat loo xam ne tey benn bakkan rek wërta faatu ngir loolu, te mu wér leen ni tey bu ñu ko doon càpp ci réew mi, buñ bëggee ni dafay taxaw, réew mi dina egg foo xam ne kenn mësu koo gis. Loolu am na ci ñi yor kaaraange gi ak ci ñi yor yoon, seen ngor ak seen jom ak seen bëgg seen réew jarul leen ko. Moo tax loolu jër sax di wax. Dama ne am na ñu ne ci réew mi ñoo xam ne ñii àttekat yi, muy ay sage, muy ay magistrat, muy ay takk der, muy yëpp, am na ñoo xam ne seen àdduna jarul leen mukk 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 Sénégal di egg fenn fi ngir troisième mandat, xalaatuñ ko. Te loolu ku ko bëggoon itam doo dajeeg ma Samba, doo dajeeg ma Demba, xëy na peuple bi ci boppam ngay dajal, te peuple moom kenn mënut a xeex ak moom. Gis nañ réew yëpp, gis nañ ko, lu nit bari bari doole, nit sax bariwul doole, lu ñu jàppale jàppale nit, peuple la kenn mënut a dékku. Kon yooyu dañ ko teg fi suuf moo gën. Bitim réew jàpp caag, keneen jàpp caag, Masamba jàpp caag, peuple la kenn mënut a dékku, peuple des kenn mënu ko dékku. Kon waxi troisième mandat, sëñ bi nañ ko teg fële, moom mii ndey mbil gi teg na ko fële, wax na ko ñaari yoon, mënees na koo génne tegaat ko, loi bi wax na ko, nit ñi seen bopp sax bëgguñu ko, xel sax xalaatu ci. Kon loolu lañ ci bëggoon a wax ci wàllu googu. Am na nag lu may bëgg a jeexale mooy di nga ko gis ci artistes yi ak ci journalistes yi ñoo xam dañuy incarner les valeurs du mouridisme, wane ni Sëñ Touba laa gëm, bu ñu waxee tudd Sëñ Touba nekk ci média yi wala feneen ak feneen ba ci yàgg, ah ñu nekk ci wàllu politique wala leneen, wala nga gis journaliste bi dem ba ci yàgg mu ne non, man léegi bàyyi naa rédaction bi, fekk na jox nañ ko xaalis bu dul jeex mu créé leneen di liggéeyal régime. Loolu am na, xam nañ lépp li xew. Da ngay gis journaliste boo xam ne dana nekkoon ci rédaction, nekk ci place di fa liggéey, jekki-jekki beru yoru jëfi boppam. Déedéet, dañ koo financé lu dul jeex, mu ni war nag man damaa neutre, sama yëfi bopp laa. Déedéet, bu toogee ci plateau di wax rek nga xam ne kii yorul yëfi boppam, dañ koy liggéeyloo. Te loolu xamee nañ ci ñëpp lañ ci xamee. Waaye nag di incarner valeur mouridisme, war a ne man ci Sëriñ Tuubaa laay sukkandiku ak mooy sama référence, bu pare di def yenn jëf yi, loolu moom nit ñi xam nañ ko. Te kuñ gis nga def ko tam, waxuma ni kat, waaye kuñ gis nga def ko dañ ko xam te dees na ko wax. Waaw, Sëriñ Tuubaa kuy référé wu ci moom Kuy référé wu ci moom di incarner valeur yi mouridisme mooy islam rek, waroo def ni yenn politiciens yi def, mooy workat yi nga xamante ni dañu jékki-jékki nit ñi wote ànd ak ñoom wote ba noppi ñu bàyyi leen fa dem feneen fekk régime bi. Loolu nag day am ndax adduna Yàlla ko bind noonu, parce que mbirum question sidit la, deret deret la. Waaw, li ngeen di gis télévision yi, rajo yëpp ak débat yëpp, am na ci yoo xam ñi ngeen di gis ñu ko def ci deret ji lay doon. Waaw, sidit gi fi mu bokk lay doon, cosaanam lay doon. Yenn wor yi ku ko mën moom sa deret lay doon. Loolu adduna loo tax ñu baat noble am loolu, le mot noble ñëwul pour rien. Baatu noble ñëwul pour rien. Waaw, noble dafa am bu wér, garmi am bu wér, yax bu rëy am bu wér, lu wér la. Am na loo xam nag bu nekkul ci yow, lu ne lu neex defal, mais nit ñi dañ koy constater xam ko. Te boo demee sa jabar lay topp xëy na ak sab jarbaat mu jeex. Ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon war leen, ñoom ay magi jëm lañ defuñ jënd jàpp leen. Loolu moom loolu lañ ciy wax, duñ ci sori, gis nañ ko ba tey. Kon daal loolu lañ bëggoon a wax, wala ni leen ñi toog ci télévision yi wala ñuy liggéey feneen di incarner les valeurs ci wàllu l'islam, rawatina ci yoonu mouridisme, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangam, dem ba caag ñu beru nekk feneen, dugg ci politique bi wala ñu dugg ci leneen wala lu mën a doon, nañ ko def, mën nañ ko def de, waaye bu adduna de mukk ba ñu bett kenn, ba nit ñi naan bett diw bett na te ne ñëpp a ngi xool. Am na it journaliste yoo xam barki dem rek gis naa ko ci benn débat, benn journaliste boo xam jigéen a ko invité, muy toog di wax, dem ba ci yàgg mu ni même Macky Sall mun na bàyyi kii bi mu jàll, su ko defee léegi suñ demee ci élection yi sax su ko gañee moom mun na régler quelques trucs pour la constitution pour troisième mandat. Man bi ma xoolee waa ji dama ne xanaa kii du waa ji nekkoon ci rédaction sangam, xanaa kii du mooy ki ñu doon naw. Maanaam yow daal jàpp nga ne ñoom comme lu kenn xalaatul, bu ñu demoon ba sax xëy na am ndam ci législatif yi, war na cee mën a régler quelques trucs de ci constitution bi ba troisième mandat mu validé ko. Bi ma xoolee waa ji di xool ba ci yàgg dama ni wax kii, est-ce que kii ki ma daan dégg muy wax la wala déet? Ab journaliste nekkatul léegi journaliste, dafa beru yor yëfi boppam. Li mu wax lépp ci débat bi boo ko dégloo, xëy na sénégalais bi jaay beñe ca caaro yi wala kay jaay guro ci Sandaga, ñooñu lay jéematul, waaye ñi nga xam ni 80% ci am na bu ñu ko xoolee dañ naan waa kii xanaa dafa yeb nit ñi. Man dañuy liggéeyal benn régime ba pare boo waxee ñu ne ah man nag je suis neutre, faruma fenn, mais nangam nangam, te li ñu wax lépp ci débat bi da nga xam ne ñii waaw. Man nag li ma nekk mooy lan? Dëgg ak Sénégal. Autorité bi may reconnaître mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mooy boobu yonent bi, mooy Yàlla suñu borom. Man dëgg laa faral ak Sénégal. Ku ànd ak dëgg faral Sénégal nag ma faral ak yow moom. Dëgg ak Sénégal rek, dëgg ak Sénégal. Képp ku ma xam ne yàgg ci foofu sax laay jeexale Serigne Alassane ci waxtaan wi, ndax dafa am benn audio boo xam ne dama ko dégg fan yi ñu ne tasaaroon na ci réew mi yépp, am nañu ko am bokk Mouhalim Info def ko. Ndax dama déggoon Ousmane Sonko, parti bi ñu tudde Pastef, ni murit baatub ndigal ni mu kolewoo ak murit. Am na dëkk yu tudd ndigal, am na nit ñu tudd ndigal ci yoonu murit. Pastef itam ku ko xam-xam ni baatub olof la, mais dafa nekk ci yoonu murit nekkin woo xam ne daf cee basé wu. Pastef, ku wax Pastef nga yor. Man nag bi ma déggee mu tuddee parti bi Pastef, xaw ma ko de, mosuma koo gis, mais ma ne waa kii lan la inspiré wu ba tuddee baat bi Pastef? Pastef mooy dogu, mooy détermination, mooy ngëm-ngëm. Baat bi dafa ëmb lu baree bare moom Pastef. Waaw, woy ci dara, dogu ci, ngëm-ngëm, dogu, loolu yëpp la. Léegi nag man bi mu ko tuddee moom te man xaw ma ko, ma ne waaw kii ku ko jox baat bi. Ma dégg benn audio rek bërki démb ñu teg ko, dinaa wax sëñ Alassane nga teg audio bi nit ñi dégg ko. Ndekete réew mi Pastef moo koy defar. Loolu nag waxuma ko, audio bi bu ngeen ko dégloo di ngeen dégg wax ji, waaye gëm naa ko ndax dañuy Cheikh Saliou Mbacké moo doon wutlu ay illeer yi ñuy bayee 93. Kii nettali dama koy tënk rek, di ngeen dégg nettali bi. Dongo yi ñu wut illeer yi ba mat 300 yi ñuy bayee, ñu ne ko war ngaa ñaan nag sëñ bi di ñaan ci réew mi, ndax réew mi métti na lool, tar na lool, ngir nawet bi ren mu baax. Mun leen réew mi day dina baax ci mbaaxu Yàlla, Yàlla dogal na ko ba noppi, dina defaru, waaye nag ñaan leen, ñaan leen, ñaan leen a bokk ci ñi koy defar, waaye dara mënu ko defar nag lu dul Pastef. Pastef rek ko koy defar. Sëñ Saliou la ñu wax de, di ngeen déglu audio bi léegi, man waxuma ko, déglu leen audio bi ndànk nag laa wax, déglu leen ko attentivement. Ma ni nag man kon man de Yàlla na damay ginnaaw damaa bëgg bokk ci ñi defar réew mi. Ah loolu kon maa ngi soog a xam ni baatu Pastef bi fan la ko waaj jële. Mais ñi nga xam ne ñoo doon wax ci audio bi itam nee nañ mosuñoo gis Ousmane Sonko, waxuñu ko, xamute loolu daal du ma ci nettali, nañ bàyyi Audio bi ngeen déglu ko, su ngeen dégloo ki ko doon nettali ak donga ya nekkoon Xelkom, Sëñ Saliou doon liggéeyloo bañ di ko ñaanloo, mun leen réew mi moom Yàlla dogal na defaroo gi ba noppi, waaye nag Pastef rek koy defar, na ngeen ñaan nag bokk ci ñi koy defar. Loolu daal dama ne woon dinaa ko teg ñëpp déggandoo ko.
Mouhalim Info, ku ñu wax Serigne Cheikhouna Mbacké, kenn ci dongay Serigne Saliou yi nekkoon ca Xelkom, moo wax lii ñuy bëgg a wax. Ci benn texte la ko def ci Facebook, waaye nag mu nekk loo xam ne actuellement wër na réseaux sociaux yi. Moom daal def ne li ma yëm ci Sonko, ci Ousmane Sonko kon lay wax. Ci atum 1993 ba ma nekkee Xelkom, dafa am bis Serigne Saliou yónni ma Touba, man ak Serigne Fallou Gaye ak Baara Jaxate, ngir nu dem Touba jënd ay ëllëer ak radu ngir waajal nawet bi. Bi nu demee ba ñëw indi 300 ci ay ëllëer, Serigne Fallou ne Serigne Saliou Mbàkke, fii mu ne réew mi metti na lool, te nawet bii ñëw na nga yokk ñaani rek. Sëriñ bi nenu góorgóorlu leen bu baax ndax ngeen bokk ci ñiy defar réew mi, ndax réew mi moom dina defaru, te Yàlla dogal na ko ba noppi. Moom Sëriñ Seexuna nee na mu ne ma ne ko Mbàkke, na nga ñu ñaanal ñu bokk ci kon. Sëriñ Saliou nenu Pastef képp moo koy defar. Léegi moom wax jooju fa la jeexe. Mu ne man nag li ma jaaxal te yëm ma mooy laaj naa Sëriñ Fallou Gueye ndax yow yaa wax Sonko mu tudde partem bi Pastef, mu ne ma xamul Sonko sax. Ma laaj Baara Jaxate, mu ne ma mësul gis Sonko. Man li ma yéem mooy nan la def ba xam ne Pastef mooy defar réew mi. Man nag faruma ak kenn, waaye li ma yéem daal loolu bokk na ci. Mouhalim Info.
Moo tax bi ma amee nag équation ci baatu Pastef bi ma déggee wax ji nag, ci laa jàngee lu baree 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 bare. Loolu nag noo ngi leen di sant di leen gërëm, mbokk yi. Lii ma doon Albayaan. Léeg-léeg nit ñi, ah sëñ bi, mënoon nañoo wàññi vidéo bi. Man leen yéen a ngi gis ay live yoo xam ne 2 heures de temps lay doon, nit toog di ko seetaan, wala ñu def vidéo boo xam ne ki mu ñor, ñi mu ñor moom guddeeg bëccëg rek ñi koy topp. Waaw, lu ci mën a xew daal, lii leen bëggoon a indi tey ci Albayaan, tënk ko rek nag, nda des na lu bare bare. Bu ñu ñëwaatee rek incha Allah indi yeneen yi xam moo ci des. Jërëjëf sëriñ Alassane, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Saxum Touba seetu murid yi, bokki taalibe bi yëpp, jotaayu murid saadix bi jàlloon na. Kon incha Allah ba beneen yoon ci seen jotaay bi ñu tuddee Albayaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.